Waaw, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyaat bu baax a baax ginnaaw bi ñu santee Yàlla, julli ci yonante bu dee tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi sant sunu ñaari waajur, kilifa diine, kilifa aada. Di wax nag ñu ngi doorati comme niñ ko daan dooree rek, macha Allah, ndax itam gëj ngeen ñoo gis, waaye ni mu demee la itam, ndax nag lépp loo gis rek defaraat da cee am. Ba tax na dafay am solo, ba tax na téléspectateurs yi nga xam ne ñoo safoo IRA TV di ñu seetaan, ñu daal di leen di nuyu. Waaye nag bu ñu ci jàllee, dañuy nuyu ndeyu réew, nuyu bàyyi réew, ñi nga xamante ni nag ñoo jiite réew mi, nuyu opposition bi itam. Di ñaanal nag nawet bi nawetu jàmm ak salaam, ndax defe naa ni ndox mi bari na fi mu toll nii. Xam naa sax tey nag ci loolu la ñuy jàll bu nu nuyoo ba pare, waxtaan nag ci ndox mi nga xam ne sunu boroom a ko wàccee, waaye itam am na ñoo xam ne am nañu jafe-jafe. Modou Pène, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Aram Fall, di fay, di nuyu waa Sénégal gépp. Di ko def comme ni ñu koy defee rek, li lébu yi di wax rek. Maa ngi nuyu ñëpp, but ba but, bopp ba genn. Waaw, di nuyu sunu njiitum réew mook soxnaam, Son Excellence monsieur Macky Sall ak Marème Faye Sall soxnaam, di la ñaanal gudd fan ak wér ak wér la fekk ak tal. Di nuyu nag képp ku kilifa diine ak kilifa aada, di nuyu ñëpp ku nekk si góor ak jigéen, mag ak ndaw daal. Maa ngi nuyu ñëpp. Yow de, ndox moom nga wax de, man ba may ñëw sax dama xuus sax, ñoo ngi doon préparé sax ak benn gaal gu ñu teg si koñ ba.
Xuus maa ñàpp la.
Waaw.
Mu metti lool, waaye suñu borom a ko wàccee. Ba tax na jërëjëf Mamadou Pène, ñu daal di lay nuyuwaat, sant la, gërëm la, daal di nag jàll ki nga xamante ni moom laa feggool, muy Assane Faye. Ma daal di koy nuyu. Assane Faye, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Aram, la directrice des programmes émission Diaspora. Namoon naa ko trop, vraiment retrouvaille la, parce que gëj nañoo gisee trop. Leen baalu àq, leen baalu àq, di wax ni Yàlla yàlla boole jéggal. IRA TV daal ca kaw ca kanam ci lu baax.
Amin, amin. Assane, merci beaucoup, jërëjëf. Mi ngi noonu, ba tax na noonu nga feggoo ak Soxna Tina. Mi ngi noonu, comme nag retrouvaille la, gëj na ñoo gisee, macha Allah. Soxna Tina, maa ngi lay nuyu.
Waaw, soxna Aram, maa ngi lay fay, maa ngi nuyu ñëpp, di am contentement jàkkaarloog tey sama waa plateau, di nuyuwaat bu baax kilifa diine, di nuyu kilifa aada. Ñi tëdd feebar, yal na Yàlla fëgg seeni bopp. Ñi nga xamante ni tamit dañoo jiitu, yal na Yàlla sotti suufu yërmande ci seen kaw. Di nuyuwaat ñëpp, di ziaraat ñëpp, di ziar sama soppi, sama xarit Sëriñ Fàllu Mbàkke, Yàlla Yàlla yokki leeram ci barke Seydina Muhammad. Di ñaan Sénégal, yal nañu Yàlla defal jàmm, defal ko mboolem jullit.
Jërëjëf Soxna Tina, am na solo. Waaye itam noonu nag la ñu feggoo ki nga xam ni dama naan bu ñuy mooñee attaayaal muy neex, muy Mbay Thiaw, am ay idées yoo xamante ni yu pertinente la, te da koy joxe li muy xiimee, noonu la amee idée, macha Allah. Ba tax na Mbay Thiaw, maa ngi lay nuyu.
Waaw, soxna Aram, maa ngi lay fay bu baax. Maa ngi ni waa plateau bi yëpp. Man dama namoon plateau bi, namoon naa plateau bi trop. Di nuyu tamit sunu PDG, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Aram, yow it Yàlla na Yàlla defal jàmm. Di nuyu tamit waa diaspora, di nuyu waa Sénégal, di nuyu sama benn grand buñ naan Mor ak jabaram. Di ma ngoog ma ngoog. Di nuyu tamit daam. Jërëjëf.
Saa su nekk rek daje bi dafay neex, ndax plateau bi kenn ku ci nekk rek ak sa xalaat, kenn ku ci nekk ak sa idée. Mamadou Pène, loolee itam dafay am solo. Waaye itam dañuy waxtaanee lii nga xamante nii rek mooy ndox mi. Am na ñoo xam ne ndox mi nangu nañ seen kër, jafe-jafe yi ci dëkk bi, ndax jafe-jafe yi nga xamante ni moom la nit ñi di jànkonteel ci biir nawet bi, faaw nu waxtaanee ko. Waaye am na ñoo xam ne dañuy énervé, daa defe ne nag ñita leen ko teg, fekk ñu tegu leen ko, sunu boroom a ko wàccee, ndax ndox Yàllaa koy wàccee. Mais am na ñoo xam assainissement dafa am solo, faaw ñu waxtaanee ko, ndax assainissement itam dafa bokk cim réew, mooy jàppale sa gox ba nga xam ne bu ndox jawee, ndox mi daal di jàll. Comme suñu M3 gi, parce que Kër Massar la ñu nekk, Kër Massar foo laal mi ngi metti, Mamadou Pène. Waaye itam am na quartier yoo xam ni tane nañu, ndax tey lu mel ni unité 10, bu ndox mi ñëwee day mbartaru, te da boo bu taw bi siwetee rek mu daal di dem. Mais am na ñoo xamante ni ci ndox la ñuy fanaan, ci ndox la ñuy yeewu. Mamadou Pène, loo xam ci assainissement?
Waaw, xam nga quartier bu mel na Kër Massar, man mi nga xam ne damay dugg si koñ boo xam ne, gis nga Aram Fall, quartier bu fekkee ne kenn assainissé wu ko, bu ndox baree rek mu am problème. Xam nga lu tax? Assainissement mooy maanaam ñu nga lotissé quartier bi, mu nekk mbedd yoo xam ne dafa def direct nii, waaye mbedd boo xam ne dafa def direct tuuti, jàddaat fii, beneen jàdd fee, beneen jàdd fee, boo ko bëggoon xëccal canalisation doo ko mën. Mais bu fekkoon dañu ko assainissé, ni ñu ko waxeeti sax, lotissé ko, def ko ay koñ yu def direct, koñ yu def direct, bu taw bi bare woon nii, ndox bare, facilement dañuy xotti benn koñ rek, Def ni yeneen koñ yi rek, ndox mi dem fu mu fi ngeen bëgg mu yegg. Mais comme kenn assainissé wul Kër Massar, loolu moo indi inondé Kër Massar. Waaw, moo indi inondé, ni ñu ko waxee, inondé, waaw. Fii mu ne nii am.
Da nga xam assainissement.
Man maire bu mag laa retraité, man si état bi laa retraité. Dama xam lan mooy assainissement, dama xam lan mooy assainissement. Lotissa bu ñu lotissé woon Kër Massar, def ko ay mbedd comme ni tubaab yi di def, kon benn ndox du taxaw Kër Massar. Ndox mu nar a taxaw sax, bu ñu la xottilee, machine ay ñëw xotti benn koñ rek, yóbbu ko sa forêt ba, ndox mi dugg si forêt bi, garab yi forêt bi si bopp, bu ñu dee naan si ndox mi dañuy gën a naat. Te garab yu naat dafay développer réew. Ñu bare xamuñu si loolu. Waaw, parce que garab gu tooy xepp ak keram, même nit bu si doon yendu toujours toujours toujours, bu mu màggatee, loolu day feeñ si moom, da koy yokk gudd fan ak wér. Keru garab bokkul ak keru tabax. Keru garab day faj. Waaw, keru garab day faj.
Xam naa dinañ ci ñëwaat, Mamadou Pène, parce que nag tey liñ ciy waxtaanee xóot na lool, ndax assainissement am na solo cim réew, am na solo itam ci ay gox, surtout Kër Massar nga xam ni gis nga ko, département la léegi, fenn fu nekk rek ak pàccam. Ba tax na daal ki nga xam ne mooy président, ñu ngi koy lancé waat message di ko wax na gën a góorgóorlu rek ci assainissement réew mi, ndax dafay am solo. Assane Faye.
Voilà Aram, merci la directrice des programmes. Li nga wax dëgg la ci ndox mi nga xamante ni moo dugg Sénégal. Mooy wax ni daal, bu nu bëggee réew mi jëm kanam, il faut que le président de la République muy sóoraale loolu. Parce que tey jii ministre yi nga xamante ni ñoom ñoo yor canalisation yi ak assainissement wu réew mi, il faut que ñu yërëm jaamu Yàlla yi. Foog ñu yërëm jaamu Yàlla yi, parce que tey jii bu dee dañu la jox ay milliards, ni la canaliser Kër Massar, ñu jox la valeur u 5 milliards, nga jël benn 1 milliard bi def ko ci, 4 milliards yi nga def ci sa poche, séddoo yi ak say mbokk. Mais réew ma bu tojee, bokk nga ci ñi ko toj. Nañu waxante dëgg, parce que la vérité n'est rien que la vérité. Te réew, pour nga mën ko yor avancer, il faut que ñu yërëm jaamu Yàlla yi. Sénégal dong lay gisee un ministre bu ñu fal, say mbokk di feetewu, di fecc ak a ree.
Naan tekki nañ.
Naan tekki nañu, famille bi ñëpp kontaan. Au lieu que nga war a tiit, mais doo ko def, da ngay kontaan, feete ko, say mbokk feete ko, say jarbaat feete ko, say doomi nijaay feete ko. La catastrophe la. Maire, un maire mënut a def lépp. Tey jii Moustapha Mbengue dafa sonn. Mais tey jii ndox mi bi muy dugg fépp, du maire moo ko mën a gérer. Gouvernement moo koy gérer. Canalisation, gouvernement moo koy gérer. Alal jooju, maire li mu mën a gérer mooy commune bi kese. Kan nag, wax dëgg Yàlla, maa ngi lancé appel président Macky Sall, bis bu fexee ba réussir liggéey boobu, mooy am na Sénégal. Parce que tey jii réew mi, bu nawet xasi am, nit ñi dañuy tiit. Bu tawee ñaari yoon rek, nit ñi tiit. Ba pare ñaareel bi, am na ci des gens yoo xam ragaluñu Yàlla. Dañuy ñëw fekk benn Aram Fall bu soxla kër, nga ñëw jaay ko kër foo xam ne wóor na la fi nga koy jaay ndox la. Mais loolu dafa garaaw. Parce que tey jii ki jël, nga jël 4 millions jàmbur, lekk ko, jaay ko foo xamante ni fa muy dëkk fépp ndox la. Bu nawet ñëwee, ndox mi dugg këram. Su ko defee ñu jiñ ko gouvernement. Fekk yow ma jaay kër ga, yow yaa gàddu ak xam kan. Aram na nit ñi ragalaat Yàlla te xam ne réew mi ñoo ko bokk, te li ñuy avancé loo mooy li nga xamante ni ku ci ne man cee gis sa bopp, waaw.
Am na solo fi nga nekk, Assane, am na solo, parce que nag dama naan émission bu nekk rek da ngay defee commune, da ngay tamit wax ci askan bi li ñuy dund, ndax dafay am solo. Moo tax tey ñu waxtaanee koo xam ne assainissement am na solo. Soxna Tina, nawet bi metti na.
Waaw soxna Aram, nawet bi metti na, mais boo gisee taw bi ni mu baree nii, suñu mbokk nekk ñi nga xam ne ñu ngi dëkk ba di ñu béyal gerte geeg dugub jeeg ñebbe ji, ñoom moom nu mu gën a tawee rek moo leen di gën a arrangé, ndax xëy na dëkkuwaay ak suñu dëkkuwaay yi bokkul. Ndaxte Malika amoon na ay jamono bu yendoo taw, fanaan taw tamit, bu siwatee ndox ma jeex na. Mais Malika commencé na tamit, maa ngi jaar ci koñ yi di gis pompe yi, ndax dëkkuwaay yee xat. Dëkkuwaay bu xatee, ndox mi bu wàccee du am fu mu jaar. Kon maanaam ñi nga xamante ñu ngi jënd ay pompe di ko jàppale jaamu Yàlla tamit am na ci solo. Man loolu laa am lu ma ci wax rek. En tout cas daal, maire yi moom dañu gën a jàppale rek ci pompe yi, bu ndox mi wàccee ñu mën koo génne, ndax rek moo fi sës, parce que dëkkuwaay dafa xat. Dëkkuwaay bu xatee, ndox mi bu ñëwee du am fu mu jaar. Kon nag loolu ci mën a jàppale, pompe yi rek moo ñu ci mën a jàppale. Ñi nga xamante ne ñu ngi jàppale jaamu Yàlla ci pompe yi tamit, ñu jàppale ñu rek, ndax tey bu xaalis bi ñëwee nga téye ko jënd sa 4x4 bu baax, nga ne ci noonu nga romb Aram Fall mu taxaw di xaar super di fay 10 dërëm, 4x4 ba nga dugg, pourtant dërëmu Arama nga ca de. Kon nag lu ñëw ci réew mi nañ ko séddoo, ñun ñëpp ñu bokk ko. Na doon dàmba guro rek, ku ñëw rek ñu daggal la jox la sawal. Bu ko defee rek Sénégal dina neex, incha Allah.
Ndeysaan, ndax inondation bi am na xale bu ci lab ci ndox mi.
Ba ñàkk bakkanam, mu nekk lu doy waar. Xam ni waajur yi sonn nañu. Tey ñun ñu ngi añ, teg suñuy bool, ndox waruñu, ñu ngi dank muy neex. Bu ñu paree naan suñu ndox mu sedd, bërëngu naan suñu attaaya. Mais am na ñoo xam ne, Mamadou Pène, bi ndox tokkee ba tey taluñu ko. Ma bàyyi la nga daal di, ndax nee nga ma am nga looy waxal wax.
Sunu koñ.
Mi ngi noonu.
Sunu koñ rek.
Kenn amatul foo lekkee. Ñoom sonn nañu, lekkuñu, naanuñu. Ñun nag fi mu toll nii, des fois nga lekk ba suur, dank sa ceeb, naan sa ataaya, ndax naan sa ndox mu sedd, da nga naan sama yoon newu ci. Mais metti na fii, metti nañ ko laal ndax dafay am solo.
Aram, est-ce que xam nga Kër Massar nii am na si kër yoo xam ne si seen kaw terrasse la ñu toggaañ? Si seen kaw terrasse la ñu toggaañ. Seen ndox dafa ñëw ba nga xam ne mu ngi bëgg a laal sax matelas bi, comme lal la ñu yor, moo tax ndox mi laalul matelas bi. Waaye kon bu dul woon lal bi, ndox mi laal matelas bi. Seen kaw kër ki la ñu togg. Waaye nag Aram, Yàlla dimbali na Kër Massar si benn côté. Comme man damay xëy di dox di dox, comme li la Assane wax léegi ni la Kër Massar département la, benn maire la mu liggéey liggéey dafay mel na liggéeyul, fekk booba liggéey na, sonn na, muy Moustapha Mbengue. Ku nekk xam na ni liggéey na, waaye département bi dafa rëy si moom, dafa ko ëpp doole, wax dëgg Yàlla. Mais Yàlla dimbali na ko ba am na ay leader yoo xam ni ñi ngi si biir Kër Massar. Ndakate man doxkat bi, ay leader yu bare nga si Kër Massar, ndakate ñi ngi dimbali waa Kër Massar. Te xëy na lee Moustapha Mbengue yëg na ko, parce que moom xam naa ni yëg na ko, ndax fu nekk ma nga fi dugg si Kër Massar. Mais am na leader yu am importance yoo xam ne ñu nga si Kër Massar. Man ma xamal leen sama bopp man, parce que man damay xëy di dox di dox di xool. Dinaa si citer ay nit rek, waaye ñëpp ngay def. Dinaa si citer ay nit rek, ku mel naa kii ministre bi ñuy wax Assome Diatta la xaw ma, mu ngi si ndox mi. Groupe la, ay xale yu góor la jël di leen fay ñu nekk si ndox mi. Ak ki ñuy wax kii Umar Top. Umar Top ay machine lay jël di xotti mbedd yi, di xotti mbedd yi pour ndox mi dem si ni ñu ko waxee forêt ba. Ak keneen ak keneen ak yeneen i leader yoo xam ne ñu ngi si Kër Massar di def loolook loolu, ay xale yu góor. Même fi koñ bi ma dëkk, leader nga fa boo xam ne moom itam ma ngi def lu mu mën. Gaa yaa ngi def lu ñu mën. Comme ab département am na fii Kër Massar. Loolu sax bu dul woon loolu, Assane, bu dul woon loolu, koñ bu ne daañu fa teg gaal. Monsieur le président, dinaa la ko xam ne billaay wallaay taala, bu du woon a leader yooyu nga xam ne ñu ngi nekk si gannaaw Moustapha Mbengue di def lu baax, kon gaal ngay daa jënd gaal yu bare pour nun waa Kër Massar. Te boo si waxul nag, koñ bu ne daa fa def gaal, monsieur le président, te kon dina metti si yow. Kër Massar dafa bare koñ de, te koñ bu ne dafa war am gaal, ndax ma nga fees dell ak ndox. Man sax fan yi dama doon jënd gaalu looco yu ndaw yooyu, looco yu ndaw yooyu.
Waaw, mooy nekkinu askan bi moom.